8h05, mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen dalal ci Evenprod Média, seen matinal. Ñu doon Sekk waxtaan noonu ak docteur Boubacar Mbodj, nekk expert pétrolier, doon ñuy doon waxtaan ci secteur énergie. Ñu ngi leen di jaajëfal ci ànd bi. Ñu ngi ci plateau bi ak soxna Ndeye Khady Thiam. Ñu ngi leen nuyu, Ndeye Khady.
Maa ngi lay fay, Chérif, di la nuyu, di nuyu tamit Oustaz Mbacké Sylla.
Ñu ngi lay nuyu, Oustaz.
Jërëjëf Chérif, maa ngi lay nuyu di la ziar ci ajuma ji. Di la wax juma mubarak. Di nuyu mbokk yi seetaan Evenprod Média yëpp. Amaan mbégte ci ñëwaat fi ci ajuma ji, ci waxtu tedd wi di suba teelu ajuma. Ajuma fajar gi yiw la, yoor yoor bi yiw la, waxtu jumaa wi yiw la, ginnaaw tàkkusaan gi yiw la. Kon bisu yiw la, moo tax ci réew mi ñuy wax jumaa mubarak. Di nuyu suñu jigéen soxna Ndeye Khady, am mbégte lool ci bokk ak moom plateau bi.
Jërëjëf Oustaz. Dinañ waxtaan ci waajtaayu màggal gi, ndax xam ngeen ni safar bi dugg na. Démb tamit xalifa bi Cheikh Mountakha Mbacké yëkkati na ay kaddu yu am solo, kaddu yu ñaax jëmale ko mbokk taalibe yi. Dinañ ci waxtaan léegi léegi ak yow. Waaye Sénégal tamit dafa nekk ci tiis, soxna Ndeye Khady, ndax démb la ñu yëkk génn àdduna jaraaf Youssou Ndoye, di ku ñu ràññee woon ci lébu gi, waaye ci Sénégal yëpp, ci mu nekkoon xaritu journaliste yi tamit.
Waaw, jaraaf Youssou Ndoye nekkoon kenn ci journaliste yu Sénégal yi. Suñu borom daa mu wuyu ji suñu borom niki démb. Mu nekk kon tiis boo xamante ni Sénégal daal dinañu ko nag nekkee, ndax ni nga ko waxee, nekkoon xarit ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci ëttu média yi. Kan moo doonoon jaraaf Youssou Ndoye? Dañ ci ànd ak Lalla Rasoul Wele.
Naqar ak tiis la askanu lébu yeewoo tey. Kii di jaraaf Youssou Ndoye daal di génn àddina. Mu nekkoon nit koo xamante ne lépp luy aada ak cosaanu lébu daf ko daan doxee di ko waxee. Jamono ji ñuy wax ak yéen, ñëpp ràññee nañu loolu engagement bi nga xam ne amoon na ko ci boobule communauté, moo xam ci lu jëm ci wàllu patrimoine culturel, waaye lépp loo xamante ne rek ñoom dañu koy daal di fësal. Ba tax na tey jii moom mi nga xamante ne moo génn àddina, képp kuy ndaw nekk ci réew mi baa nga nekk ci culture bi, mënees ngaa bàyyi xel lépp loo xam ne daan na ko doxee di ko waxee ci wàllu aada ak cosaan. Ñu ngi ñaan Yàlla yërëm ko, yeesal yërmande ci kawam, rawatina nag ci suufu Ndakaaru gi nga xamante ne ay maamam fii la ñu bàyyeekoo.
8h08, ñu koy ñaanal. Oustaz, jaraaf xamante woon ngeen?
Waaw, xam naa ko. Xamante ci wolof mooy nga xam nit mu xam la. Waaye boo xamee nit te mën naa am miinu la, xam rek lay tudd. Xam naa ko ci ñaari fànn. Benn mooy ni ko sénégalais yëpp xamee ci média yi. Xam naa ko itam ci toog ak moom ay jotaay yu néew léeg-léeg yu jëm ci ay ndaje. Waaye mu nekk nit koo xamante ne dafa am lu mu représenté lu am solo. Faatu moom faatu la, bakkan yi ci Yàlla ay bakkan la, waaye taxawaay yi ci àdduna nag cër yi day wuutante. Moo tax léeg-léeg nit bu faatoo, faatoom di gën a am tuuti aw tur. Moom mu am benn communauté bu mu bokk, am fa ndomba tànk gu mu fa yor, goo xamante ne ñu bari ci ñun ñi nga xam ne sax dañoo jógee Kajoor ak Bawol ñëw Dakar, dañuy dégg jaraaf, dégg ndey ji réew, dégg nangam, waaye duñ xam li ne ci ginnaawam. Waaye boo gëstoo ba xam li ne ci ginnaawam, fekk cër la boo xamante ni cër bu rëy rëy la. Moom nag jàpp naa ne bi mu duggee ci loxoom incarné na ko, wax dëgg Yàlla, ci lu am solo ci jamono ju naqaree dundale wàllu aada ak cosaan, ak itam naqaree sàmm ndono. Waaye sàmm na ko ci façon boo xamante ne ni rafetal na ci kemtalaayal kàttanam ba Yàlla dogal mu génn àdduna. Doon nag koo xamante ne ni ku li ñu jot ci moom ak liñ ci xam, nit ku social, nit ku baax, ku fonk doomu aadama. Loolu damay faral di wax ne ci culture yi yëpp la bari ci réew mi, ndax Sénégal réewu teraanga lañ koy dàkkantale. Waaye nag pencum lébu moom, teraanga ak man gan ak yaatu dënn dafa fekk baax. Loolu tax na boo demee ci seen dëkk yi nga xamante ne mooy dorosinu lébu yi, nit mën na faa ñëw doon doxandéem, dem ba ëppale leen fa. Ndax ñu xajal la, yaatal la ci seen biir, may la soxna, may la kër, bàyyi la liggéey bi, loolu dafay yomb ci ñoom. Ku mel noonu nag, bu ko réew mi ñàkkee, ñëpp a ñàkk, ndax dañoo bokk ci keno yi nga xamante ne nii dëgg-dëgg ay mandarga lañ ci réew mi. Ñu ngi koy jaale bu baax a baax Sénégal yëpp, di ko jaale communauté lébu yëpp.
Jërëjëf Oustaz. Leneen loo xamante ne tamit dinaa la ci laaj mooy njàngum alxuraan fii ci Sénégal. Gis nañu ni, Ndeye Khady, sénégalais yi, xale sénégalais yi ñu ngi jël ay concours fu bari. Lan moo waral loolu?
Gis nañ ni Sénégal daanaka fu ñu dem ci fu am concours ci wàllu mokkal ak tarib alxuraan, da koy dal di gagné. Mu nekk nag mbir moo xamante ni dañu koy tàmm di nemmeeku ci réew mi. Waaye itam ñu gis ni ci réew mi dafa mel ni dafa néew lool ñoo xamante ni mokkal nañu téere bi mbaa ñu mën koo sax liir tey toll ci yenn ci ay at. Lan moo waral lu ni mel? Dañ ciy ànd ak reportage yu Mamadou Dieng.
Ñu bari ci Sénégalais yi seen àlluwoo soriwul ci njàngum alxuraan.
Man fii laa yem, dara bali naaj.
Jàng naa alquran, waaw.
Foo jànge?
Médina Gounass laa jàngee.
Fan nga yem ci alxuraan?
Man baraatu laa génne de, baraatu minallahi wa rasuli, foofu laa génne alquran.
Teewul nag ñuy bekk ci yeneen doomi réew mi nga xam ne fës nañu ci bitim réew ci tarim alxuraan.
Dama si kontaan kay, waaw, dama si kontaan bu baax. Pour man su ma amee sama doom sax mu ma yóbbu ko mu jàng pour mu mën a def loolu quoi.
Loolu kay am na yoo xamante ni léegi jàng alquran rek lañ leen di sant. Am na yoo xam ne yor ay parents yoo xamante ni dañoo bëgg ñu jàng rek, waaw. Yooyu am na ñoo xamante ni nag loolu mooy lii nii affaire bi may leen loolu. Mënuñu rek nekk si daara di jàng, seen waajur amuñu yooyu noonu. Da ngay génn rek pour am loo nga dundee. Loolu moo génnee ñëpp ñu bëri si daara yi. Ñun loolu moo ñu génnee si daara yi.
Dama si am kontaan vraiment rafet te ñu ne dañoo war a jàppale. Ah, vraiment bu ñu amee prix yooyu dañu war a di leen joxal comme ni vraiment footballeur yi ñu ñuy jàpp, ñoo war a jàppale, jox millions yi moo gën a rafet quoi. Di leen ji vraiment dañoo war a di leen jàppale. Xam nga vraiment ñu prix am ñu jox équipe nationale te dañoo war ko war a jox ñoom tamit, di leen jox ay kër.
Ñu di ay góor ak jigéen yoo xam ne jot nañ ci ay neexal ci biir réew meek ci bitim réew ndax mokkal téere bi. Fii ci mosquée Jet d'eau, imaamu jàkka ji nekk itam président association imam ak prédicateur yu Sénégal ne lii mu ngi tukkee ci njàng mu sell mi nga xam ne moom la ñuy jàngale ci réew mi.
Sénégal moom, li Yàlla dogal mooy alquran moom dañu yàgg ak moom. Niñ ko daan jàngee itam néew na réew mu koy jànge noonu, parce que fii Sénégal dañuy jàng alquran bu mokkal ko, bind ko te duñ ko xool. Loolu man xaw ma feneen fu koy def, xaw ma ko. Am na xëy na am na beneen réew jullit bu koy def, mais man xaw ma ko.
Mu di ay compétition yu mag yoo xam ne dañ ciy natt gone yi ci mokkal alxuraan ak mën koo tari ci anam wu sell. Fii ci réew mi mu bokk ci Grand Prix Fondation Sénico, Grand Prix international chef de l'État nga xam ne décret moo ko amal, ak beneen bu mel ni Grand Prix international Cheikh Ahmadou Bamba. Naka noonu yeneeni prix. Ñoom ñi ciy gañe ñu leen di natt di ko teg ci critères yoo xam ne dafa leer nàññi.
Bi ci njëkk mooy mokkal ko, mokkal goo xam ne mokkal gu yéeme lay doon, ndax mokkal goo xam ne ki lay laaj fu ko neex lay tibb ci alxuraan te du tàmbalee ci bopp saar yi, fu ko neex lay tibb. Loolu mooy nattukaay bi njëkk. Ñaareel bi mooy njàngin wi. D'abord foog riwaaye bi nga xam nga tànn benn riwaaye, moo xam Warsh la wala Xafs. Fu dee Sénégal fii Warsh lañ daan jànge. Waaw, léegi nag la Xafs dugg si, waaye am na yeneen riwaaye ay xaalu nag yooyu yu bari xale yaa ngi koy jàngale. Donc yooyu yëpp ay nattukaay la. Donc danañ la nattu ci tari mokkal gi, waaye danañ la nattu ci njàngin wi aussi, te loolu yëpp xale yi dañ ciy génn.
École bi dafay dalal ay xale di leen jàngal alxuraan, diine ak français. Diiru at yu ñu fi nekk itam bokk na ci liñ leen di jàngal taswid ak mokkal alxuraan yi nga xam ne bokk na ci critères yi ñuy natte ndongo yi bokk ci concours yooyee. Waaye yemul foofu.